Mën na bëree ak moom si biir doole ji, mais bu mu jéem loolu, na dem indi doole jum ko mën a tenir, parce que Franc da nga koy téye ba mu ne nemm, mu daan nga ko. Mais tant que mi ngi mënere te mënoo koo téye, day dem yoonam. Mais sant boo bëree ba ëmb na ko taj mu taxaw.
Kon instant yi.
Franc gis buy. Sa Thiès, gis nga Sa Thiès, gis nga Sa Thiès li muy tàkk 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 tàkk, Eumeu daa ànd ak moom si tàkk gi ba mu fay, mu doog a bëree ak moom.
Waaw, loolu dëgg la.
Bàyyi nga xel loolu. Gris Bordeaux bi muy ñëw di tàkk, Eumeu daa ànd ak moom si tàkk gi ba pare doog a bëree ak moom.
Waaw, mais yow li ngay wax noonu, Eumeu day dem, day ànd ak yow ci tàkk bi, mais boo seetee damay dellusiwaat ci Eumeu, ci ama ci Modou Lo, dafa indi tàkk-tàkk bi bëreeg moom, Modou Lo daan ko ci bëre.
Non, si Eumeu si.
Non, ci Modou Lo dafa tàkk, dafa xeex ànd ak moom ci xeex.
Munul xeex foofu parce que ñaar la dog jot a cokkaas, ñu dóor ko gauche droite yu mel ni midi ak cinq sondel, mu ne day mbappati daw jël tànk ba wàcc. Keroog ba mu ne deuxième round bi day xeex, xoolal na mu demee, daa ñëwee indi beneen tànk, dugal gauche, war a soññu droite, ndekete côté boobu arrangé Modou, demi flexionné la ko def, yett ko benn wang, daa teggi rek mu daan. Nga naan may kër Sambata Ndiaye foo ne laa ma ji sama loxo laa ko liir, maay xoolal sama bopp ba gis ko, du ma ko. Waaw, parce que bëgguma see wax loo xamante ne danga naan làmb gi waxu ko woon. Man dama si bëgg a wax loo xamante ne lu ma xam la, mais li xew suba suñu borom rek a ko xam. Mais kenn
Waaw, loolu moom dëgg la. Mais lamb la, li ma la bëgg wax mooy tey boo seetee ci wàllu li nga xam ne nii moom mooy nuñ koy woowee Eumeu Sène, wax nga li nga xam ne ni moom la war def muy doole, nga wax ne doo ko waxoo xam-xam, doole la war a indi pour mën a daan Franc. Mais Franc lan la war a waaw.
Non, waaw, non, Franc.
Xam-xamam ak xeex.
Indi xeex bu baax te xamal, waaw, indi xeex bu baax. Indi lu Eumeu
Kon bu indee xam-xam ak xeex, yaakaar nga ni doole moom am na ko ba pare.
Waaw, Franc mënul daan Eumeu.
Kon bu ñëwee bëri rek sans xeex, mën naa am Eumeu Sène am ci dara.
Waaw, bu bëree sans xeex daa mbapat si, buy ñëw Eumeu da koy séen, bu ñëwee da koy ngoobu si kaw, bu forcé Eumeu da koy bàyyi mu jàll, da koy mboot parce que xam na ne li si kaw du ko téye. Ku mën bëree kenn du ko forcé. Yow xanaa xamoo Ama Baldé nii Franc ñëwee si moom, am na ñoo xam ne bu ko ñëwee woon si ñoom dara yàq nañ ko. Wallaay dara baaxu si ni Franc ñëwee si moom, parce que da kaa woo si xeex, ñëwul, mu ne day ñëw si xeex. Yow Ama yaa ngi xam ne day ñëw, bu fekkoon ne indi nga dara danga koy Bi muy ñëw.
Léegi ma laaj la. Su ma doon teg ci combat bi, kan nga may wax ma teg? Eumeu Sène, Franc.
Eumeu Sène kan? Non, Franc mooy favori. Franc ku leen ne day daanu si laamu Eumeu Sène ji nga weddi ko. Mais man su ma yoroon sama xaalis, ñi me naa kaa teg si Eumeu Sène, bu ma ñàkkee xam ne ñàkk naa qualité moo tax.
Waa tey man bu ma amoon xaalis, ci kan nga may wax nga yaakaar ne ci ñoom ñaar kan nga yaakaar ne mooy daan?
Non, yow soo amee xaalis nga wax. Yow man nee naa la fi ne nii, ah, Franc mooy favori si kaw.
Léegi yow kan nga jox favori fi mu toll nii?
Mais ñi ku ñuul, voilà, man su ma yoroon sama xaalis laa wax, ñeme naa kaa teg si Eumeu Sène. Fa seen favori boobu ngeen fa leen làmb naw ba ne mooy favori si làmbam contre Eumeu Sène, man ñeme na maa teg si Eumeu Sène. Waxuma maay daan Eumeu Sène de, mais ñeme na maa teg sama xaalis saa yu Eumeu ñàkkee ma ñibbi. Wallaay ndeysaan. Mais bis boo tegaatee combat bi di nga gis ni Eumeu lim si def wëpp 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 avant xaalis Eumeu, xaalis lës di dem, sa waay xaw naa dee. Moo yow kee Eumeu la de.
Léegi
Samba Xoyaan bi kii mënoo ko lay bañ.
Dinaa wax ci Liss Ndiago, Ada Fass. Dinaa wax ci Ada Fass, dinaa wax ci Liss Ndiago, mais dafa am ci ku may laaj.
Ak boobu nabi.
Et Zarko, Sa Thiès, ba bàyyi ma bàyyi la nga naan. Léegi dama la bëgg laaj. Zarko, Sa Thiès, Zarko lan la war a moytu ak lan la war a def ci Sa Thiès pour mën koo daan? Sa internet day daw de.
Yaa may dégg? Yaa may dégg? Yaa may dégg? Lamlo, yaa may dégg?
Nabi.
Yaa may dégg léegi?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, dama ne Zarko, sa Zarko lan la war a def pour mën a daan Sa Thiès ak lan la war a.
Parce que ça boo ko njëkkee dóor rek moom nga ko, mais taxawal foo xamante ni du la gaaw a dóor. Bu yàggee da ngay seen mu foq, bu fokkoo pour day ensonné bëre comme Franc. Sa Thiès moo Franc dañoo yem bëre, day ensonné bëre te fu mu romb day daaji, seen doole ñoo bari.
Lan mooy
Bëre dafa am jour yoo xamante ne, maanaam dafa am jour yoo xamante ne dañoo rabe quoi, dañoo xob, dañoo rabe nga mën a wax, mais dafa am mbër yoo xamante ni tamit seen doole dañ see rabe, waaw. Li ñuy def dañ koy forcer lépp.
Lan mooy Lan mooy avantage u Sa Thiès ak yan ak lan la war a moytu?
Avantage Avantage Sa Thiès mooy indi, non, indil Zarko giita ngaas gu mat sëkk.
Ci Zarko.
Zarko loo bëre xam na ko nag, te Zarko nag naaj mënoo ko daan guddi yi mu toll, ndax kër yaa ko gis yooyu kër duñu wax te duñ génn réseau. Te Zarko dañ kaa dee avant muy ñëw.
Ah, loolu dégg naa.
Zarko ay paasam la dagg, seen billet Europe yi moom la Zarko gedd, te Zarko amoon na fa liggéey, waaye nag ku ñeme dañ laa dee. Moo taxit bu la nee dinaa sori, dina sori, mais si Sa Thiès bokkul woon ci programme am. Combat boobu rek moo ko def sox, mais à part combat bi nga gis mu lay wax xawma koy daan. Doo kon doo dégg mu jël ci risque parce que bokkul ci programme am, mais xaalis a ñëw, parce que yow ku la ne woon Sa Thiès Zarko day taxaw ci guddi yi doo ko gëm. Man ku ma ko waxoon du ma ko gëm, ñoom ñaari mbëri sax ku leen ko waxoon duñ ko gëm, bokkul woon ci programme am. Moo parce que dañoo départ andoo combat bi, ku ci gagné rek sa combat sa calcul la baax ak say entraînement.
Ada Fass, jàpp nga ne Ada Fass dina yàgg ci dina am carrière làmb?
Non, mun na am carrière de, parce que rattrapé ko passé gut, mu rattrapé boppam it passé gut. Mbër dafa am combat yoo xamante ni moo lay def mbër. Na xale nag ne woon naa leen mool bu ndaw si kër, fas bu ndaw boo ko yar, ki ko yar rek moo ko mën a wax kor mu taxaw, mais bu fekkee dañ koy yiwi rek di bàyyi, di yiwi rek di bàyyi, kenn mënatu koo taxawloo. Mais am na ñoo xam ne mën nañoo jàpp fas bi yeew, am na ñoo xam ne mën nañoo jàpp fas bi yeew, waaye nag ku xam fas a koy def. Dégg nga wax?
Dégg naa la bu baax a baax. Liss Ndiago.
Ada Fass mën nañ ko entraîneur mën na récupérer Ada Fass def si beneen Ada Fass si kaw mu bëgg.
Dégg naa li nga wax.
Mais day fekk mu am benn jafe-jafe, day am benn jafe-jafe boo xamante ni yaakaar na ni kenn mënu ko koo rattraper, nga xam ne mën nga kaa rattraper ba pare nax ko si, yar ko si. Est-ce que dégg nga ma?
Dégg naa la foofu, Liss Ndiago.
Mais boo amul loolu si mbër mi, mënoo koo nax si mbër mi ba dagaat ko beneen condition.
Waaw, léegi
Mbër mi tànk mi ngi gën a am xaalis, muy gën a yor jikko, ndax xaalis bu ñëwee sa jikko bu doon benn day gën a yokk, ndax am na ñu yor xaalis dem ba si biir ñuy wax nii nga leen di xeeb. Jikko jaay ñëw, mais am na si ñuy yor xaalis bu ñu waxee dootoo leen xeeb te doo ko xam si ñoom, te doo xam ne yoruñu xaalis sax ngay wax, te ay borom yi xaalis la ñuy doon, pour nga dégg ma.
Tey boo may wax tey Liss Ndiago, tey boo koy digal, lan nga koy digal ak lan nga koy bàyyiloo ci làmb?
Entraînement yi ni communication bii mu yor fan yi baax na, parce que bu njëkk doo xam li muy wax, doo xam li mu bëgg. Mais léegi da lay wax ne la sama jàmm si yow la ne. Soo ma ko indilee ñu jàmmoo, mais soo ma ko indilul ñu jàmmoo. Kon mooy maanaam nañ ma bàyyi ma dox. Loolu wax la, mais déggin la laaj. Parce que chaque jour moytul ma mbër muy wax ak yow loo xamante ni doo ko dindi. Bu waxee rek da nga naan gonga. Wax boobu mbër bu la koy wax rek moo gën a nekk si yoon mbër bu lay wax te du la cax.
Ok.
Mooy loolu lim la bëgg a wax mooy ku yor sama avance ñu xeex, ku yor sama avance sama yoon new si. Mooy sama jàmm si yow la ne. Boo bëggee ñu jàmm ñu jàmm, soo bëggul ñu jàmm ñu jàmm. Yow léegi suñ la fayee xaalis ne la ndax yaag amet, est-ce que yow léegi ne amuñu guerre?
Waaw, dëgg la.
Mais yow suñ la fayul xaalis, maa yow géeruñu kam.
Loolu dëgg la.
Ba mu bàyyee Pokola ba léegi déggaatoo ñu ne mook Pokola de.
Waaw, loolu am na.
Léegi mook Ada Fass ngay dégg. Bi mu bàyyee Ragros ba léegi déggaat nga ko mu wax si Ragros. Kon waxam boobu mu lay wax ne la sa jàmm mi ngi si yow, sama jàmm mi ngi si yow, boo ko bu indee ñu jàmmoo, boo ko indiwul ñu ayoo. Kon wax boobu la lay wax pour nga dégg ne booy bi am na ñu koy yor fi mu taxaw baax na de. Ay Aline Gueye ko yor. Aline Gueye nag CNG ba mu daj, ku ne xam ne ni stade na sa arène nationale saa yuñ ko orné, Aline Gueye ko orné, moo ko organisé, te kooku mooy manager am. Kooku li mu la mën a wax si booy boobu, ni mu ko fonke, su fekkee booy bi déggal na ko, mun nañoo liggéey lu sori. Dafa am manager yoo xamante ni xam nañ ni yow yaay seen produire, duñ la teg lu metti. Boo leen déggee da ngay dem, mais bis boo demee ba deene manager bi li muy tibb si yow daa bari, parce que ba mu yoragul lu bari tibbul lu bari, ba nga yoree lu bari dong lay tibb lu bari. Bu si mbër bàyyee xel rek mën a yàgg ak manager am. Mais très rare ngay gis mbër moo xamante ni nee na la ba ma takkee ngemb ba ni may téye million, benn am manager laa am. Xoolal loolu. Nga yor benn mbër di ko yor di ko yor ba muy dégg million, mu dem jël ko jox Amet mii nga xamante ni mooy taal oto. Loolu mooy lan?
Loolu dëgg la.
Léegi nag doo dem fenn. Waaw, doo dem fenn parce que mooy jënd ay hamburger. Gis nga ni mooy jënd hamburger, paa bi li muy dagg si yow daa métti, parce que sama combat bi am na 10 millions quoi si man. Yow loolu mu war a doon sa cadeau. Yow sa manager téye la 600 000, nga dem ba ay dóor ay millions, dem ba koo war ne da ngay dem fooy jëm. Ñaata mbër a jëli seen këy sa ñooña ndax million, dem jël ko jox ko seen benn ndijaay boo xam ba muy sonn si ñoom, ndijaay ji ñëwul woon. Coono yooyu dong mooy dal mbër yi yenn saay, parce que nit doo tas yaakaaram ak sàcc alalam ñooyem. Ku ko def mu jig la, dañ la koo jiiñ.
Wuy ma Lambaloog, wax nga fi ay dëgg yu leer nañ, mais Lambaloog dafa am lu ma man benn mbër moo xam ne daf maa neex trop. Sama booy la woon, sama booy la nag, sama booy la woon sax laay wax, booy bi depuis xale la, mais Mooy Petit Lo.
Kooku? Petit Lo bu ñoom Modou Lo.
Waaw, man dama ko gis, mais mais moom
Ba ko xamee ba léegi xamee ba léegi ñaari.
Moom am na yaakaar nga ne am na ni ñu koy wooyee, mën nañ koo xaar fu sori ci làmb.
Pourquoi pas? Bopp bu baax la yor. Toog nañ, invité naa ko Walf, ma jàng ko, xam ne booy bi war naa mën a sori. Calcul bu baax la yor.
Ah, ok.
Xam nga fan la waxe? Ma xam ne calcul la. Dane samay avance moom laay calculer samay dépense. Moo tax avance bu ma bëgg a jëlaat dama koy jël pour gën a taawi dépense bi mu gën a sori.
Ta illa.
Dégg nga wax bi?
Dégg naa.
Avance am moom lay dajale pour ay dépense yi këram quoi, pour bañ a dem si kenn. Mais su sañoon day jotaat avance pour gën a yokk dépense bi. Léegi mbër bu amee lu muy lekk, am fu muy tëdd, joxe dépense am, nekk si xelam, est-ce que du mën a entraîner?
Ah, wax dëgg de.
Waa léegi mbër bu paanee dépense, nu muy entraîner?
Lu ma ci xam.
Mbër bu amul reer, nu muy yokkee entraînement?
Wax nga dëgg de.
Mbër moo fi gis mu baax, borom xaalis ko dar.
Nga dëgg.
Mbër muy sarax pom yu baax bokkut ak mbër muy saraxe mburu fëgg jaay.
Dégg naa dëgg de.
Saa yuñ bëree borom pom bi daan ko, pom du new.
Loolu moom dégg naa ko moom.
Mosoo gis sëriñ yow bu yo, mosoo gis mbëru.